Dal leen ak jàmm. 128e édition Magal Touba bi jeex na démb. Waaw, jeex na. Ñu laaj sama naataangoo yi nañ ñu defal bilan. Naa def bilan bu lay nee kamti. Waaw, jeex na démb kay, naa def bilan tey. Sama naataango bi di journal Le Soleil ne man lu ma gis mooy affluence record. Lu ma gis mooy daanaka foo sànni mbaat mu tàkk. Démb bari woon na nit. Sama naataango bii di journal Rewmi Quotidien ne man teg naa ci 3 millions et demi nit. Man loolu laa gis, 3 millions nit bokkoon nañ ci Magal. Vox Populi ne man gis naa affluence record. Loolu daanaka Magal bi moo gën a bëri nit yeneen magal. Loolu nee leen benn, yokkal leneen ay nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. L'accident yi, waaw, l'accident yi yokk leen ko, ndaxte 21 nit jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Naka noonu itam 500 ak lu ci topp nit ñoo xamante ni am nañ ci gaañu gaañu. Sama naataango yi ne moor am na, naka noonu itam gaañu gaañu, waaye yokk leen itam problème inondation, galère des inondations, ndaxte ku nekk gis na taw bu 14 septembre bi daanaka indi na fa ay problème. Sama naataango bi di journal Enquête ne man mun naa leen ko résumé, ne leen benn, bëri woon na nit, taalibe yi jot nañ def seen màggal, waaye nag ci coono, ndaxte ndox amuloon, problème courant, coupure courant, naka noonu inondation yi. Loolu moom man noonu laa gis. L'Observateur ne waaw, màggal bi amoon na coono, waaye nag bernde yi bëri woon na. Loolu laa gis, bernde yi bëri woon na, ku nekk gis na fu ne ñuy joxe lekk comme nuñ ko yàgg a defee. Sama naataango bii di Walf Quotidien ne waaw, am na ñoo xamante ni demoon nañ Tuuba màggal ji, waaye nag am na ñoo xamante ni daanaka mënuñ ko woon. Ñu laaj sama naataango ñan la woon, mu ne am na ñoo xamante ni ci Dakar gi lañ def kon seen màggal. Sama naataango ne xanaa demu leen Masaalikul Jinaan démb? Waaw, am na ñoo xamante dañoo amoon problème peut-être passe, ndaxte ku nekk xam na coono àdduna nu mu mel fu mu toll nii, moo tax mënuñoon dem ci Touba. Ñu wax ci leneen ak gouvernement bu Sénégal boo xamante ni léegi ñu am gouvernement bu bees, premier ministre bu bees. Waaw, sama naataango yi ne ah, yàggatul, yàggatul, ndaxte ku nekk xam na président Macky Sall fu mu toll nii am na liste bi ba pare. Sama naataango bi di journal Le Quotidien, ñu laaj ko moom ndax gis na liste bi, mu ne ah, bu ma leen wax gis liste bi ndaxte gisuma ko, waaye nag xam naa ne suba moom nañu am premier ministre. Naka noonu premier ministre bu ñu amee, ah, ñu génnee gouvernement, ay ministre yu benn nekk xam na loolooy ànd. Sama naataango bi di journal Les Échos ne waaw, nomination premier ministre ak ministre yu bees moo tax sa président Macky Sall léelu yëpp préparé na ko bu pare, moo tax dina dem fële ci Nations Unies, dem itam ci funérailles reine Elisabeth mi gaañu yàggul. Sama naataango bi di journal L'Observateur dellu si nag relation diggante Macky ak Mimi Touré. Waaw, relation yu heurté, lan moo tax ñaar yooyu mënuñu juboo? Sama naataango ne ah, relation faite d'histoire. Ñu laaj ko moom lan moo tax, mu ne ah, man lu ma gis mooy daanaka kii di Mimi Touré lu muy privilégié mooy moral, loyauté. Daanaka ñun ñoo ànd, man jàpp naa yow sama nawle nga, dañuy ànd, kon waroo ma def yenn yi wàllu moral. Sama naataango ne waaw, Mimi Touré moom la jàpp de. Nag Macky Sall moom réel politique, waaw, intérêt politique, lu xew rek daanaka dina agir, dina agir en fonction de intérêt, du nekk fii di yox yoxi ci wàllu intérêt. Loolu moom moo ko géré, Mimi Touré mooy géré yooyu. Sama naataango ne ah, opportunisme, loyauté, cynisme. Ah, sama naataango yokk ni kon Mimi Touré fu mu toll nii mi ngi ci guddi ju bët setugul ta, ndaxte ñi nekk ci APR ñuy koy sonal di ko saaga. Moo tax sa sama naataango bi L'Observateur ne Mimi Touré bind na lettre kii di Macky Sall, ne ko ah, Macky Sall, gis nga ni sa gars yi ñu ngi may saaga naa yëpp, ñu ngi may saaga chaque jour di ma saaga. Wax naa la nag, au delà de saaga yi dañ ma bëgg a fexel. Wax naa la nag mu leer, bu doonee waxuma la lu ma dal ñoom. Sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne boo moyul Mimi Touré ak Macky Sall, ah, relation bi dina métti, te kii di Mimi Touré ci Assemblée nationale boo moyul ci destitution la jëm. Nu mënta mel moom Mimi Touré mi xeex contre troisième mandat bi, loolu la Walfadjri wax, mi ngi accélérer la cadence ci wàllu wule. Moo tax kon tey jii incha Allah bu 15h30 jotee, secrétariat exécutif APR dina amal réunion ci salle des banquets bu palais de la République. Su ko defee ñu xam lan la ñuy kon def ci wàllu wule. Journal Bés Bi dellu si nag ci leader Benno Bokk Yaakaar yi def nañ réunion ci lu xewoon ci Assemblée nationale. Macky Sall nee leen ah, opposition bi foog ngeen jóg, foog ngeen jóg ci opposition bi, ndaxte ku nekk gis na ñoom wàllu coup d'état mooy seen affaire. Léegi nag taxaw leen ba mu normal, taxaw leen ba mu baax, jëflante ak ñoom. Ñii nii yëfu bandi la ñuy def, yëfu maatay, kon jóg leen. Man loolu laa jàpp ci wàllu wowule. Ñu jeexal ak sport, Coupe du monde Qatar 2022 léegi mu ñëw, waaye nag ah, lu xew ci tanière bi neexul, ndaxte fu mu toll nii joueurs yi ñu ngi gaañu. Waaw, ñu ngi am ay gaañu gaañu diggante Sénégal Bolivie ak diggante Sénégal Iran. Boo moyul dañu am ay problème. Kii di Stade Quotidien jàppale ni gannaaw Bouna Sarr mi am gaañu gaañu, kii di Mendy am na itam gaañu gaañu, naka noonu itam Gomis. Moo tax journal Record ne boo moyul kii di Aliou Cissé dina xoolaat plan. Waaw, loolu la L'Observateur moom itam wax. Record ne waaw, dina sa jël juróom-ñaari xale yu bees, su ko defee mu dugal leen ci tanière bi ñu mën a remplacer ñi am gaañu gaañu. Jërë ñu def.
Be ca marché Gueule Tapée ca banlieue bu Ndakaaru, sapeur pompier nag Dañoo ami woon jafe-jafe lool sax ngir génne ña loru ci foofe nga xam ne mooy dal bi màbb. Ñu defaraat marché Sandaga di nag projet boo xam ne dafa sax mujjee ci loxo ñii di waa Promogène gannaaw coow bi dox diggante ville bu Ndakaaru ak mairie bu Dakar Plateau. Ba tey ci biir xibaar di ngeen dégg sax moom mi di Yaay Fatou Diagne, moom moo jiite Promogène jëm ci programme boobee jëm ci yeesalaat marché yi fii ci Sénégal. Hôpital Le Dantec, liggéeykat yi nag foofee ba tey wane seen naqar. Grève générale bu fédération bu boole syndicat yi nag ci wàllu paj mi fi ci Sénégal war a am 21 jàpp 23 ci weer wi ñu ne. Loolu nag ngir daal fexe ba ñu gën a sàmm ak lu toll ci 800 agent di ay contractuel. 128eelu édition bu màggalu Touba ni ki démb la woon. Bëri woon na nag lool ñi doon buuxante ndax mboolooy macha Allah ci mosquée yi, maanaam jumaa yi ak xabru ya nga xam ne fa la nit ñu baax ñi ne ñu doon buuxante ngir daal fexe ba amal seen ziar. Reportage ci biir xibaar rek ndongo ka. Sapeur pompier nag di o ñii di chauffeur yi gën a ànd ak dal, ndax tey daanaka ni ki démb sax la ñu tàmbale jóge Touba ngir ñibbu ci seen yi kër, ndax lu mu néew néew 21 bakkan jon nañ cee rot ci yile accident yi am ci yoonu Touba bi. Ñax la pàcc xibaar tàggat yaram ak yéen kay ci technique bi Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Ñaari bakkan ñoom ñoo xot, ñett ñi amay gaañu gaañu. Lii mooy bilangu dal bi dal di màbb ca marché Gueule Tapée ca banlieue bu Ndakaaru. Sapeur pompier nag amoon di jafe-jafe ngir jële fa ña fa nekkoon. Lieutenant René Samba Tine ci micro Bekko Omar Mbow.
Dañu alerté à 11h33 pour affaissement de dalle ci marché wu Gueule Tapée de Cambérène. Ñu premier engin egg na ci bërëb bi à 11h38. Dañu ñëwee ba xool, effectivement affaissement de dalle la boo xam ne am na superficie de environ de 200 mètres carrés. Maintenant bilan bi ñu ci noté mooy am nañu cinq victimes. Donc cinq victimes yooyu, am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan, ay góor. Bon, seen at dinañ lañ ko jox après, mais am nañu ñaari victimes, ñaari ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ak ñetti ñoo xam ne dañoo gaañu gaañu yu yemamaay. Maintenant moyens yi ñu engagé mooy amoon nañ fi 47 sapeurs gradés et sapeurs. Donc ci 47 gradés et sapeurs pompiers yooyu, am na 6 officiers. Aussi amoon na ay jumtukaay yi nekkoon fii. Jumtukaay yooyu mooy amoon nañ benn fourgon pompe-tonne bu nekkoon fii, benn VCR ak benn unité de déblai waa SD sauvetage et déblaiement. Am na aussi benn unité d'éclairage moom ngeen gis nii. Amoon nañu trois AYAM dont benn médicalisé ak cinq VIL, véhicule léger d'intervention. Bon, intervention bi c'était un peu, mais quand même avec l'appui de certains organismes, on a pu venir à bout de l'intervention.
Bu ñu desee ba tey ci marché yi, xam nga ne coow am na ci defaraat marché Sandaga. Mairie bu Dakar Plateau ak mairie bu Dakar ne woon ci coow li waral nag ba yëf yi mujjee ci loxo yi Promogène. Loole nag jaaykat yi ne faw ñu leeral yëf yi. Ñu nag bëgg nguuru dal fexe ba gina taxaw ngir jeexal yëf yi ndax yàgg na. Maguette Sow moo ñu koy leeral.
Tabaxaat bi ñu war a tabax marché Sandaga mu mel ni du doon léegi, ndax ab xëccoo bu am diggante mairie ville de Dakar ak kii di mairie Dakar Plateau. Ku nekk naan maa war a tabax bile marché. Commerçant yi ñu fa jële woon jaaxle lool ne mbir mi ay njuuj njaaj moo ci rax. Jibril Jaxate moo yor kàddu ànd taxawu Sandaga.
Le 2 août 2020 ñu ne ñu da ngeen di tuxu Sandacour, après da ngeen di dellu soit dans deux. Boobu ba léegi ñun amuñu benn écho. Bari na nébuleuse yoo xam ne qui nous amène aujourd'hui pour ñu war a poser la question à monsieur le maire na clarifier nit ñi.
Mairie Dakar moom moom marché bi. Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Birahim Diop, nekk directeur développement urbain ci ville de Dakar, muy xamle ne mbir mi moo ngi ci loxoy yoon.
Terrain la boo xam ne dafa am ñaari enjeu important, mais gën ngee sori boo demee ci titre foncier bi, turu mairie Dakar moo fa nekk. Ñu xëy gis mairie Dakar Plateau, ñu ne léegi moom moo géré mairie. Moom moo tax ñun jël nañu dossier yi yóbbu ko fa baxane doonee benn. Donc nag ba ñu xool ba yoon jox ñu waat li nga xam ne moom mooy suñu droit. Boobaa nag bu ñu paree ñun dinañ xam léegi naka la ñuy def ba tabaxaat bâtiment ba na mu meloon.
Ousmane Diop, nekk directeur de cabinet bu mairie Dakar Plateau, weddi wax ji ba mu set wet. Bu ñu sukkandikoo ci moom, benn dossier nekkul ci yoon te liggéeyu marché Sandaga léegi mu tàmbali te mairie Dakar Plateau rek moo koy amal.
Ville toppatootul loolu, yoonam nekkatu ci loolu. Texte loi moo ko réglementé, moo ko leeral. Donc marché bi marché Commune du Plateau la tey, te waa Plateau ñoo koy tabax.
Yaay Fatou Diagne nekk njiital Promogem xamle fan yi ñu génn ne marché Sandaga moo ngi léegi ci loxoy programme de modernisation et de gestion des marchés. Loolee Abdou Birahim Diop di ko weddi ba mu set wecc.
Promogem wala ku mu di doon, ñun ñu ngi xaar ba yoon wax li mu war a def, ñu xam ñun ñu ngi koy defaraat.
Ousmane Diop, chef de cabinet mairie Dakar Plateau itam lu ni mel la wax.
Ñoom am nañ yéene bi, bëgg nañ ko, soxna si ñëw na ba wax ak ñi ma war a waxanteel, waaye ñun mën nañ ko tabax.
Ginnaaw coow li, ànd taxaw marché Sandaga di ñaan nguurug Sénégal mu leeral mbir mi, lu ko moy fileek 2 ay bés ñoom ñilee dinañu wàcc ci mbedd yi.
Ñu dem foofe ca marché bu Liberté 6 extension, naka noone la ña fa ne ami njàqare ndax daal ne dañ leen bàyyi seen bopp. Ñu tam naqaru daal lu waral kilifa yi mënuñu fexe ba ñëw xool yëf nan la fa tëddee, waaye dara. Reportage foofee Mamadou Ly.
Lépp ni tekk fii ci marché Liberté 6 extension, Màggal Touba wundu li ni mel tax ñu mën dugg ci ruq-ruqaat marché bi. Nekkin bâtiment yi ñàkk wóoroo ak norme tabax way di nekk menace ñi fay liggéeyee. Rose Ndiaye, kenn ci responsable marché bi.
Wala si 10 ans la yem, ñu ne marché bi baaxul, mais kaka tabax tabaxul lu baax, nañu waxante dëgg. An tabax lu mu bon bon dina taxaw, tabax war na mën a def 50 ans. Tabax bu taxawul 10 ans, waroon nañ topp ki ko tabax. Yow xam nga tabax bi baaxul, nan ngay bàyyee nit ñi ñu installé pendant des années? Nga toog di xool ba nit ñi installé wu, nga indi courant tamit nga dugal ci marché bi, après nga ne marché bi baaxul. On est dans quel pays? Faut savoir ce qu'on
Ñi fare ci terrasse bi di am njàqare ginnaaw ay fer yuy feeñ ak ndox yu taa.
Fi mu nekk nii dañuy tiit sax ndax gis nga dal yëpp, xoolal yëpp kan mën a ko gis nga yëpp dañ ko daane. Ah, risque la kañ ngir xoolal fi yëpp ndox la, xool nga la muy seen.
Ñu gis ne autorité yi jéemuñu dara ci seen mbir.
Autorité yi ñoo liggéeyul, boo bëggee dégg dëgg liggéeyuñu. Ku nekk daal lu mu ut lu mu def sa poche, di xeex di xuloo, noonu lañ fi nekkee. Talluñu population bi, talluñu lu ñu war a def, amuñu benn ambition. Seen ambition xuloo, xeex ak sol seen poche, ñoom ñëpp nag.
Moonte ne ñoom ñooñee ñooy cotiser ngir defaraat yenn ci yàqu-yàqu marché bi.
Ñun am na dal yoo xam ne ñun ñoo ko wàccee suñu bopp, ut ay maçon defaraat. Comme ñun xam nga ne xam nañ fi am risque, te lépp luñ si mën ñu ngi koy def. Fi amul woon ay tuyau, def nañ ko tuyau ndax ndox mi di wàcc, mais ñun ñoo ko defal suñu bopp. Mais ñun ñu ngi defar yu bëri, yëkkati nañ sax ay miir yu ndaw pour ndox mi bañ di wàcc ko cantine jàmbur yi. Tuyau yooyu yëpp ñun ñoo ko def de, du mairie moo ko def. De temps en temps bu ñu ketee ba am dara, dañuy xool foo xam ne danger la, ñu defar ko, mais mënuñu defarandoo yëpp parce que ça demande beaucoup d'argent.
Ñoom ñi lee di xëy ci marché Liberté 6 extension fas yéene wëy desandi ci bile marché, moonte ne dara wóoratul ci bile marché bi nga xamante ni ay junni junni nit ñoo fay xëyee saa su ne.
Am na 99 ci ay bâtiment, maanaam lu yées benn mu doon 100 ci ay bâtiment yi ne fii ci Médina. Ka fa yegg sa nag tiit ngay def ndax yàggatul daal ñu jàpp ne du ñàkk daal jee daal di fa am ndax ni mu màggatee. Maire bii di Bamba Fall nag maire ba futtu ne wax na ko ñii di kilifa yi, waaye dara mu leen na xaar ci accident bu amee naam sax lu mu ko du ko gënal. Bamba Fall ak Mamadou Ly.
Maa ngi am regret di ko wax, mais li ma leen mën a yëgal mooy benn effort defuñu ko ci. Maa ngi dégg keroog directeur bi ci télé bi naan Médina réglé nañu problème bi, dara réglé wul. Am na 2 at ci gannaaw ci rue 6 bi angle 5 angle 3 bâtiment daanu woon na fi mu am mort d'homme. Matul 2 weer tamit fekk ngeen bâtiment bi daanu woon rue 18 angle 39 mu amaat mort d'homme, ñaari nit génn ci àdduna. Recensé nañu bâtiment yi menacé bi ñu tolloon plus de 90 bâtiments. Liñ ko war a def yëpp def nañu ko, informé nañu autorité yëpp, mais ñoom boobu ba léegi ay visite la ñuy def, ay visite technique ak ay VAD. Loolu réglé wul problème bi. Visite kese la ñuy def, ay rapport yu dul jeex, te ñun soxlawuñu visite, soxlawuñu rapport. Procédure yëpp épuisé nañ ko. Borom kër yi ñoo ko war a daaneel, amuñu moyen bi, te mairie bi amul moyen bi, état bi fi sëf. Kon yaakaar naa ni boobu ba léegi.
Retour bi ñu xaar dibéer di préliminaire Ligue africaine des champions diggante JS Kabylie ak ñi di waa Casa Sport ca Tunisie lay amee. Kii nag di Raymond Diémé Ndour di attaquant bu Casa Sports nag ne daanaka ñoom waajal nañ ko bu baax a baax. Ñu déglu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ñëw nañu ci jàmm, yegg nañu ci jàmm, waaw. Te fi ñu nekk nii instant yi ci hôtel muy nekk nii, gars yi accueillir nañu bu baax a baax a baax a baax. Ça se passe très bien, waaw, on est bien accueilli. Gars yi daal toppatoo nañu bu baax a baax a baax. Te instant yi nii ñoo ngi nii di waajal ñëw dem entraînement pour bien se préparer pour notre match, pour suñu match dimanche bi contre JSK. Te incha Allah on amènera la qualification dimanche.
Ma ngoog di JS Kabylie di club bu nekk foofe ca Algérie. Gaynde yegg nañu foofe ngir waajal seeni match gannaaw ba ñu doore sax ñooñe di waa JS Kabylie fii ci Ndakaaru.
Ñuy xaar match retour bi dimanche di dibeer gi. Match bi nga xam ne nag moo war a am diggante wala foofe ca Sétif, lu jege lool 300 kilomètre foofe ca Kabylie. Mohamed Ismaël di nag ab waskatu xibaar foofe ca Algérie, dëkk foofe ca Tizi Ouzou, di foofe nag nga xam ne sax waa JS Kabylie foofe la ñu nekk, di nag wax match bi nan la war a mën a demee. Ñu déglu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Alors pour ce match JS Kabylie, Casa Sport, ça sera assez.
Match bi nag ñi koy amal ci Sétif. Sétif nag diggante mag fi nga xamante ne fa la JSK Kabylie dëkk, daanaka 200 et quelques kilomètres moo daal dox seen diggante. La ko waral nag moo di stade Algérie fi mu toll, yenn ñi dañ leen di defar, yenn ñi nag dañ ko tëj pour équipe nationale, donc moo tax ñu indi ko foofu. Waaye lu wóor te wóor rek moo di match bi daal am nañ ci yaakaar, donte nag équipe bi nag jamono gi mu ngi dund jafe-jafe yu metti, ndax ñetti, maanaam ñeenti match la ñu amal, ñeenti match yëpp dañu ko daal di perte, ba tax na fi mu toll nii confiance bi daanaka dafa daw. Waaye teewul am nañ yaakaar suñu diggante ak Casa Sports. Voilà, xëy na buñ ci amee ndam dina créer déclic pour mën a permettre équipe bi daal mu demaat sur de nouvelles bases. Mais daal danañ ko tenté, bu sottee xayrun, bu sottiwul tamit ñu xam ne daal dañoo war a.